侮辱でなくてなんだ。伝説の擂台へ上がる。
Music.
Donc name dropping bi dafa nice. Voilà, donc et puis c'est hip hop. Son bi benn dafa nice. Nice que boy bi am na flow, am na skills, am na technique. Donc leneen li mooy suite bi, lan moo ci war a ñëw, comme nee na am na part two.
Mer bee tax ma saaga leen ci main si tiri git publier épisode sunuy pass lëmbee sunuy site isama classé waa team bi may Guardiola ñaf si code bi clash bi Titanic la du Jola. One ballon d'or bi Mané la foog Messi. New flavor réseau 5G kay drop SMS yi sa potentiel bi mënta guichet fermé Alsan Digo defoo dif si musique moo tax bën bi fay na sito bande clochard da ngeen ñu yàpp yàgg waa Kayzit rab bi sur waxoon dëgg vaga boy bi du am mérite amoo endurance ba ma yem ci quelques mesures yi feelu ñes lakk ci daag yi xalima càpp ci daa bi xërëm leen ci kaw bu daa bi seen defet pelog bu daa bi projet morne gaaw a sàppi bandi ci bren ekay paa bi bring that shit ñu kilay bitch dagga sante ni ay pute Yàlla moo créé golo amul sens ci texte inspiration plein rëdd seen plan ni architecte lambo ji ko self made moo tax ma architecte fii ñëpp a sim ni góor buy tees góor góor jigéen la grade ci paccal forox di ñu la rek dëggantaan esi daa dof yéen ñëpp laay iri àllu kaañ om soo jeggelul sa mère parce que joxoo ko cër sa xel la fàttu homie saaga yi nga diw bër boo tëboon US xuur ngay doon si Eminem.
Voilà, parce que mi ngi nekk di waajal benn projet bu tudd 37 degré.
Waaye dina tàng.
Dil bi international du bakkante million de vues baba tàngal nañ sa tàcc foo bi yeji people bi nawlawu leen malgré vie foo bi yejir man yàgg naa si teen te bak dina ma fekk si dinaa bëndal sebi kooba ji way léegi rek nga si maladie incurable nga ko du mës a tàggoog matadi da ngay tagg sa bopp foo jële doole ju bari da ngay daw sa coono bren moo waral ay DB jàggu rab bi kamoon Mali bu ma seen la may do ben atano sa ode kafu koñ naan président FIFA you the Batman tali saxaar fii sa gat gi la esi doole ka tarpi la jomb xof ni kabila ku jengul dooma dégg daa si pap mais kaabi la dugg naa du gat si yow te gis nga maa ngi nooy ëffal ñu freestyle am promo foog sa booy nooy ekil poteur xëpp nga ci kaani mais saful dara ma tagoo idol ci gem bi xëy na luñ dem miel sa wife boo ko deful di nga jongi waat ci paafara coppite gem bi maa ko yor cartonné gisuma seen apport sàgg ci mbind bi bañ effort tontu ma signé sa peine de mort njaago bi matuma chef de bord duuli kese ni wànk noor. Yeah, Easy, aka the regulator. Fan 7 degré Celsius mu ngi ñëw nigga. The mixtape na ko gaay wet. Yeah, ku fi dekoo nañu tegle sa place, homie.